Xale yu góor yi dafa bari ñu ñàkk jom, ay jaay taara ci bari, sinep nañ bay nuroog jigéen, waaye na góore dana ma ca neex. Am na ca ñuy rocci tuñ nag, ñoo ma gën a tee soof ci piri gel buñ doxaan dig la ba nga daw jabar jun yor moom xaaral moo lay tàqale ak ñoom. Góor jantal coofe tey def lu góore, maa bañ lu jigéen ci góor te dafay bari nag, ñépp a ngi bay normal yem, mën a jaay maanaa te yoruñu naada. Dépense bi daal ba léegi paa bee koy joxe ci kër gi, ñoom nag seen dépense su gel du manqué, xamuñu lu mbuusu gerte noof laay di jar, boole ceeg fu ñu toog naan sama kër, te boo seetee ba ci biir ab pantre la ñu fa am. Xale yu góor yi ak ñoom miin fanaan saal ndax amuñu néeg seen kër en général.
Li sabab groupe bi na nekk ci xol yi dana tax fu ñu bëgg a àgg dañ fa àgg. Ñuy waxtaan ak diisoo dana gën a yombal xame bi, rawatina ci li ñu bëgg a doxal. Boo bokkee ci groupe, farlul tey jéem a wane màndargam ku bokk ci groupe. Lépp doore ci waxtaan mën a jur xamante ba ci xaritoo gu dëggu. Noos nag doore na ci kàddu yu neex, dafay mel ni lekk gu neex ci xol. Yal na fa fekk jàmm. Bokk ci groupe nag du maa ngi teewlu rek di génn si ñuy mën di ràññetle kii kan la ngay joxe sa contribution.
Boole.
Likey.